Benn waxtu mbokk yi moo jot ca quartier Kër Sëriñ Louga, moo jot ca Sanc ba ak Altieri. Ci diir bu gàtt itam ñu dellu si fas yéene leen a jot li xabaar yi. Jërëjëf Assane Thioune. Bokk na ci liñ fas yéene faram-fàccee di tënk rek kii nga xam ne moo di Soumaïla Cissé mi nga xamee ne moo nekkoon ci kujje politique gi fële ca Mali te mu faatu, ne ñu coronavirus bi moo ko yóbbu bañ koy boo France. Daañu ko tënk léegi ci biir xabaar yi. Lim bi fi mu toll ni ñi muy alawti ko ci biir Sénégal tey jii dëppook 25 ci weer wi, yëf yi dafa gën a yokk, 28 yoo xam ne ñi ngi sowetaas. Te itamit mbir mi li ñu yokk bari na lool, am na juróom ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci lu tolloog 24 heures, maanaam benn bis. Daañu ci dikk léegi ni ñu yore wàllu mbas mi ak itamit yeneen yi mën a dal ci doomu aadama yi ak projet de loi bi itam daañu ko tënk léegi, déglu ci tamit ak tënku Baye Omar, waaye nag tënk ci tamit kaddu yi nga xam ne yi tamit kii di professeur Ngouda Mboup tënk na ko. Daañu ci dikk léegi, dikk itam ci wàllu Noël yi ak itam fële ci diwaanu Ziguinchor, jàngu bi gannaaw ba nga xamee ne bokki chrétien yi def nañ seen li nga xam ne moom moo di messe bi. Daañu ci dikk léegi ci biir xabaar yi. Ca Thiès moom, marché mu sant bi nekk foofu la, coow li dafa ne kur ba jaaykat yi nekk foofu na nag ñoom dañuy dem ci grève daal ndax mbir yi daal lu ñu war a fay ak yu demee noonu la, coow li na kur ba daal wax nañu sax am na ci biir bi yoo xam dañ ko ne ràpp tëj. Daañu ci dikk léegi ak Babacar Ndaw, toftal ci incha Allah yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Soumaïla Cissé moom kenn ku nekk xam na ni nit la koo xam ne kii dafa yëngu ci wàllu politique, nay yëngu ci wàllu politique, nekkoon itam ca kujje gi fële ci opposition bi nekk fële ca Mali. Gannaaw ba nga xamee ne moom itam jamono yële ñu génn sax, ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñu way fipp yi, jihadistes yi loolu la ñu wax, wala boog rebelle yi foofule ñoo ko jàppoon ay weer yu yàgg yàgg te woon ko itam. Gannaaw gi nag ñu daal di koy mujj bàyyi jamono yi nga xam ne sax ban ko jàppoon Ibrahima Boubacar Keïta moo fa nekkoon. Bi yi soppeeku gi amee nag ba armée bi ñëw ak yu demee noonu le ak waxtaan yi am ba nu bàyyi woon ko. Gannaaw gi nag la feebar dal ko moom Soumaïla Cissé mii nga xamee ne sax nee ñu ñu baree bari yaa amoon nañ ci moom yaakaar ci élection yële nga xam ne moom la ñu dëgmal, njort ne bu sampaatoon ndëndëm mën naa jël réew ma. Coronavirus nag nee ñu moom moo daloon Soumaïla Cissé ca Mali, ñu daal di koy jóge jële foofu la ca Bamako, daal di koy yóbbu ca France ca ngir itam mu daal di faju foofu le ca Paris. Waaye nag gannaaw gi daal wax nañu ne daal dafa mujj daal di ñàkk bakkanam, maanaam faatu ci wàllu coronavirus bi. Kii di Ibrahima Maïga mi toogal Sud FM fële ca Mali dikkoon na ci léegi tënkal nu xabaar boobule di Soumaïla Cissé. Li aju yi tamit ci bilan bi, maanaam xayma pandémie bi, mbas mi fi nu toll nii, yëf yi dafa mel day gën a yokk rek. Tey jii 25 ci weer wi nu ne fii ci biir Sénégal am na juróom ñu faatuwaat yoo xam ne ci benn bis la ñu faatoo te tawat ji moo leen yóbbu, mu di coronavirus bi. Am na 28 yoo xam ni dañoo tawat itam nekk rek ci mbir moo xam ne mii daal sawetaas, cas grave 28 la nga xam ne ñoom daanaka dañ leen di réanimer, ñu nekk ci ay jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram ndax corona bi. Am na 160 itam fii ci Sénégal ak juróom-ñeent yoo xam ne yi wax nañu ne wopp jooju la dañoo yore gàddu doomu jàngoro jooju fi mu toll nii. Am na 71 ci yo loolu ci lim boobu yoo xam ne yi ci contact lañu ko amee, ñoom ñu ngi leen doon bàyyi xel. 97 nag, maanaam téeméer yu manqué ñett yoo xam ne yi wàllante bi ci biir askan wi la, mu di cas communautaire yi itam fi mu toll nii ba bari bay bëgg a dee. Loolu nag moo di mbir mi nga xamee ne xayma nañ ko tey jii ci weer wi 25 fii ci biir Sénégal ci wàllu corona bi. Yëf yi niñ ko yore, maanaam crise bi ak tolof tolof yeeg catastrophe naturelle yi, maanaam tey bu lakk amoon wala taw bu metti wala mbir ba tax daal am projet man benn charte boo xam ne bii bëgg nañ ko daal di amal 69 29 bi nga xam ne itam 29 ci weer avril 1969 la woon, nga xam ne itam loolu day mën a tax nag bu fekkente ne am na lu jàmp loo xam ne lii day mën a may njiitu réew mi mu daal di jël ay matuwaay daal cee mën a taxaw ak bu mu ci mën a doon, wala état de siège boo xam ne bi loola tam day daal di fexe ba kaaraange gi yëpp daal di mën a am ak jëfandikukaay gu mën a taxawal ba loolu nag wax nañu ne sax mi ngi ci dox daal jëm ci Assemblée nationale. Texte yooyu nag daanaka ci jàngat yi nga xam ne Baye Omar Gueye def na ko ci, mu di ay charte yoo xam ne itam bu nu amal ko naam am na solo naam, waaye nag itam askan wi itam am nañ seen àq ak seen yelleef goo xam ne gi itam ñoom itam yu mel nii bu amee itam dafa am loo xam ne lii waruñoo topp yenn yi itam ba fàtte itam askan wi li nga xam ne ñoom itam dañ ci am seen àq ak seen yelleef ba ñu bañ leen a xoj daal bu fekkente ni dégg nañ ko lanu waxam. Ak itam mbir yi nga xam ne dafa war a am loo xam ne nit ki kenn ku nekk itam ñu bàyyi kooku liberté am, donte charte bi itam mën naa tëdd naam, waaye nag tëriin waa itam nu bàyyi ko xel bu baax a baax. Moo tax sax kii di Ngouda Mboup di jàngale fànn boobu la ci wàllu charte yi doxal réew mi, jàngalekat la ne daal itam fii.
Nu toll nii tembe dafay jàpp ni projet de loi boobu daal daanaka day gën a dooleel rek tamit ñi nga xam njiitu réew mi moom ay kattanam day gën a bari naam, waaye nag war nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax a baax di fële ci Assemblée nationale, ndax mbir yi am na jàngat buñ ci war a amal. Professeur Ngouda Mboup ci téléphone Birama Ndiaye.
Dañoo jël loi 69 li nga xamante ne moom dafa teg ni Assemblée nationale lii di 12 fan bu ñu jëlee état d'urgence kenn mënu koo jéggi, alors que loi bi day indi lu bees loo xam ne méngoowul ak article 69, parce que danaan président de la République moom mën nañ koo may sañ-sañ bu fekkee ni am na problème boo xamante ni péril sanitaire la wala catastrophe, moom mën na am sañ-sañ boo xam ni dina am weer pour mu mën ko jël, sinon ñu mën ko dolli laat beneen weer. Loolu nag méngoowul ak constitution bu Sénégal. Ak lu mbas mën a am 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 am, ak lu problème mën a am am am, Assemblée nationale dafa war a taxaw ñu ay sañ-sañam ñu aar ko, parce que Assemblée nationale taxawaay boobu noonu day tax ñu aar askan wi, day tax ñu protéger les libertés, day tax ñu protéger la République, day tax ñu protéger lii nga xamante ni mooy la démocratie. Mais soo jëlee lépp nga jébbal ko benn nit rek, dana ni loolu mën na tee xel, parce que demain mën nañu interpréter lii di crise wala catastrophe, utiliser loi bi, te bu boobaa noonu ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi mën nañu defee lu leen neex, te loolu noonu mën na doy waar. Et dans l'histoire loolu am na fu mu xewee. Donc moo tax ba nga xamante ni loi bi war nañ ko mën a yóbbu ci Conseil constitutionnel. Ñii di opposition sénégalaise ñoom dañoo boycotté woon Conseil constitutionnel, waaye man nee naa ñoom tey jii war nañoo dellu Conseil constitutionnel, parce que loi yu bëri depuis bi ñu jugee élection présidentielle dañ koy voté Sénégal te méngoowul ak constitution lu ci bëri en tout cas. Te Conseil constitutionnel loolay liggéeyam, donc loi bu mel nii war nañ ko koo jébbal pour mu mën ko xool, mën ko saytu.
Kon ñu daal di bala ñoo dem ci kooku, ñu dem ci diwaanu Ziguinchor ba noppi ak Ignace Ndeye ci wàllu maanaam feetu gi Noël yi fi ñu toll nii nga xam ne amal nañ ko fa nag. Waaye nag ci jamono yi nga xam ne tam mbas mi dafa nekk ci biir réew mi ren jii nag, daanaka boo seetloo mbir yi jaar na ci daal ba ni mu waroon a tëddee sax tëddewuñu doon, te jël nañ ci ay matuwaay. Ignace Ndeye.
Noël ren fii ci diwaanu Ziguinchor, juddu Yeesu Christa màggal nañ ko ci nu mu gën a rafetee, waaye nag ci benn particularité ci organisation ci fi nga xamante ni moom mooy bërëb jullikaay mu di église yi. Naka noonu ci cathédrale Saint-Antoine de Padoue fi nga xamante ni kilifa l'église yi caaxaanuñu woon ci respect protocole sanitaire, masque ak gel hydroalcoolique ku nekk war na cee jaar, waaye fidèles yi ñëw ci lu takku ñëw teewee li nga xamante ni mooy messe bi. Kii di évêque Ziguinchor, monseigneur Paul Abel Mamba, moom mi nga xamante ni moo jiite messe bi ci cathédrale Saint-Antoine de Padoue, delluwaat na ci homélie ci lu yaatu yaatu ci njëriñu Noël. Jàpp ni Noël message d'espoir la ak libération. Noël war nañoo ñaax xool ni ñuy soppee suñu doxalin. Naka la ko kii di monseigneur Paul Abel Mamba daal di xamle.
La fête de Noël est donc pour nous un message d'espérance et de libération dans la personne de Jésus-Christ. À Noël, nous est donné de contempler celui qui nous sauve, qui était depuis les origines et qui s'est fait maintenant l'un de nous, notre compagnon.
Noël nag nekkoon na occasion pour ñu amal ay première communion ci yenn ci paroisse yi, naka noonu ci paroisse bu Néma fii ci diwaanu Ziguinchor, fi nga xamante ni ay xale yu bëri tey ci bisu Noël bi jot nañu lii di seen première communion. Loolu ci ferveur religieuse. Noël ci contexte mbas bi, Ziguinchor ak forte communauté chrétienne am màggal nañu juddu Yeesu Christa nu mu gën a rafetee ci église yi ak ci kër yi nga xamante fête bi ñu ngi koy wéyal. À la cathédrale Saint-Antoine de Padoue de Ziguinchor, Ignace Dey pour la radio Sud FM.
Kon ñoo ko déggandoo loolu jëm ci wàllu li nga xam ne moo di messe yi amal foofu lay ca diwaanu Ziguinchor. Ca Thiès, marché ba fa nekk, marché mu sant moom ca Thiès, wax nañu ne daal ñoom am na grève boo xam ne bii moom la ñu daal di rek amal, ndax daal ay patente yoo xam ne dañ ko war a fay, te noonu nag indi coow li te feesu ko. Commerçant yi nag ñu ngi naqarlu daal kilifa yi yore wàllu mairie ba ca Thiès ni ñuy doxale moom dëppwul ak seen bëgg-bëgg dara, ndax daanaka loolu ñuy jël dogal yooyu la ba yàqal leen ba gerew bi daal di jollee ko ba ay tëj boutique yëpp daal ci am, metti na leen lool. Kenn ngi ni kook moo di Ousmane Mbaye, kenn la ci délégué yi ci marché boobee, waxtaan ci ak Babacar Ndaw, ñu déglu.
Li
Li nga xamante ni am na mooy bi nga xamee ni mbas mi dugg na, danoo dajale sunu xaalis yóbbu ko ci sous-préfecture, dajale sunu xaalis bale marché bi. Bi ñu génnee budget bi dem na 360 quelques mille noo ko fay, jël sunu xaalis jox mairie bi. Mairie bi boobu ba nëgë ni mosul yëkkati benn aide jëmale ko ci noonu. Nu xamal leen ni leen marché bi day ren jamono bi métti na te mbas mi métti na te gis nañu état bi dimbali na koor yëpp ba mu des corps commerce. Te it li nu bëggan mooy ngeen dimbali nu 2020 bii ngeen yolomal patente bi. Loolu lañ leen wax, waxuñu leen leneen. Bu ngeen nu mënee dimbali bàyyi nu nag moo nu gënal. Li ci dansé mooy nun du nu xeex ak buur, xuloo wunu it nag. Dama leen ni tëj leen seen cantine yi.
Loolu kañ la am tey?
Tey tey tëj leen cantine yi. Bi ñu ñëwee ñoom ñu joxe ordre ànd nag ak police ni cantine bu ñu tëjee nañ ko kànnaare waat te yoon dafa dàq loola. Jaaykat bu tëjee cantine am yoon mayu la nga ñëw di ko tëjaat. Commissaire woowaat nanu, dem nañ fa waxtaanaat nanu. Am na ndaje waxtaan wu ñu war a def ci ngoon. Dama leen ni waxtaan wi tànk tëjiwuñu cantine yi waxtaan wi du am. Woyefal bi comme neen ko daan defee rek, waxtaan ba jubóo, waxtaan ba jubóo la. Waaye am na loo xam ne ku ko bëgg a teg nit ki ngir bëggub xaalis, wax dëgg yàlla duñu ko mën a nangu. Waxtaan wi moom tànk bi wuñu cantine yi waxtaan wi du am. Bu ñu nu woowee ngoon te ubbi wuñu cantine yi duñ wuy ji. Na leer ñëpp nag duñ wuy ji de. Te it am na foo xam ne ba fa yeggee nun dinañ jël suñuy responsabilité parce que noo moom suñuy place mayuñu nu ko, dañ koo jënd, noo moom suñuy place te liñ leen war a fay lépp ñoo ngi leen koy fay. Kon li nu bëgg mooy ministre de intérieur nan koy ñoo ngi koy interpellé parce que problème bi problème am la. Na ci jóg, na ci waxit nag. Bu ci jógee nag dem ci président de la république ki yore sécurité dëkk bi, yore policiers yi, ñuy jël policiers yi di ñu ko jalax ci suñu kaw, ñuy def lu dul yoonu, kooku la ñuy interpellé. Ministre de intérieur la ñu bëgg mu taxaw ci mbir mi te ñu réglé ko, dañ ko war a réglé.
Ñu réglé ko ni ñu ko war a saafara, maanaam ñu saafara ko ni ñu ko war a saafara foofu lee ca Thiès. Li aju yi tamit ci wàllu sécurité alimentaire jëm ci wàllu dund gi fii nu toll ni fexe daal ba wàññi ñàkk gi itam ci askan wi ak rawat nag àll bi, monde rural bi fi nu toll ci yenn diwaan yi fu mel ne Louga, Matam, Kaffrine ak itam yeneen gox goxaat yi. Projet boo xam ne projet d'appui bu am solo PASA nga xam ne itam loolu dafa jëm ci xettali li ñuy am jëmale ko ci moo xam éleveurs yi la ak kum ci mën a doon itam ak ñi nga xam ñi ngi yëngu ci xeetu mbay bu mu ci mën a doon. Loole moo indi woon indi la woon jotaay boobule kii di Mouhamadou Moustapha Dieng waxtaan ci ak Moustapha Sall.
Projet bi dafa am ñetti pàcc. Benn pàcc bi mooy ferme agricole yi. Ferme agricole yi dañu sasoon ni 36 ferme war nañ ko defar. Léegi fi ñu toll ni defar nañu 40 ferme ak juróom-benn. Ci pàccu élevage bi, xam nga parfois daf ci am solo. Forage aussi am ci solo. 18 forage lañ war a ak réaliser. Fi ñu may wax ak yéen, 16 forage ñu ngi dox. 14 yi sotti na. Am na ñaar yi nga xam ni dafa am équipement yu nekkoon foofu moom la ñuy doxee. Yeneen yi nga des commandé nañu équipement yi, mais nag Covid bi moom moo tax équipement yu gaawul ñëw, xaw a tardé. Mais lu bala ñuy sot diir bu gàtt, ci diir bu gàtt ñeneen équipement yi yëpp dana ñëw ñu installé ko. Fi mu ne ci atelier bi tey sax structure bi nga xam ne moom lañ tuddee OFOR mi ngi fi, te li tax ñu invité ko mooy mu collaborer ak ñun pour que équipement yi nga xam ne moom la ñu war a installé mu dëppook li nga xam ne moom moo war a nekk benn, mais aussi mu accompagner population yi pour équipement yooyu. Ma jox la aussi beneen exemple muy xur yi. Xur yi 14 xur la ñu waroon defar. Léegi fii may wax ak yow 22 xur defar nañ ko. En terme de résultat li mu joxe mooy par exemple daaw 911 hectare la ñu jiwoon. Ren dem nañu ba lu tel ci 2000 hectares daanaka, parce que 1825 hectares lañ def, muy daanaka jege 2000 hectares. Ensuite rendement bi itam daaw 2,9 tonnes la par hectare, ren moo àgg 3,9 tonnes par hectare. Am na ay pic yi nga xam ne sax ñeenti tonnes la. Donc loolu muy ay résultats yu am solo. Am nañ yeneen résultats ci parc de vaccination yi, ci poulailler yi, ci bergerie yi et cetera. À cause résultats yi nga xam ne moom la ñu amoon, sunu bailleur bi dafa décider accorder nu financement additionnel bu at ak genn wàll. Donc at ak genn wàll boobu nag la nar a tàmbali 2021 mu jëm 2022, waaw.
Sud FM.
Ganu bés bi.
Lu fa jëm ci wàllu xeex bi ñuy xeex Covid 19 bi ba léegi ak waa service d'hygiène nga xam ne ñoom ñoo wàllu cet gi bokk nag ci xeex bi ñuy xeex daal ngir rek doomu jàngoro bi bañ a law, ak itam li nga xam ne itam war nañ ko mën a liggéey ci marché yi ak yenn gare routière yeeg yenn béréb yi nga xam ne daanaka ay dajaloo dafay am, ñu mën a boole ci itam di ñaaxaale it nit ñi. Ba tax na ki nga xam ne moo jiite brigade régionale bi nekk fii, moom di Moustapha Kane, bokk na ci waxtaan ak El Hadj Malick Ndiaye.
Man maa ngi tudd donc Moustapha Kane. Donc je suis ingénieur du génie sanitaire, je suis le chef de la brigade régionale de Dakar.
Waaw, Ndakaar googu sax gis nañ nag fi la mbas mi gën a tare ginnaaw bi ñu nuyu ba gën a sell. Lan mooy taxawaayu service d'hygiène ci wàllu mbas mi?
Waaw, wàllu mbas mi moom, taxawaayu service d'hygiène dafa yaatu. Te avant que sax dëkk bi di am ay cas, bi ñu déggee feebar bi ci faneen rek lan tàmbali woon ci biir dispositif yi nga xam ne moom le ministère de la Santé mettroon en place, tàmbali di sensibiliser population yi, di gën a renforcer certaines mesures d'hygiène yi nga xam ne xamoon na ne c'est des mesures d'hygiène qui étaient efficaces contre les virus de manière générale et contre le virus coronavirus de manière particulière. Comme ñu rappelé waat les bienfaits du lavage des mains, le fait véritablement de respecter, de mettre en place en tout cas les pratiques d'hygiène essentielles au niveau des familles. Loolu liggéey la boo xam ne, mais bi cas yi tàmbalee am nag, ba nga xam ne ñu ngi bi tam cas yi tàmbalee am, service d'hygiène dafa daan liggéey ci centre de traitement yi. Centre de traitement yi, xam nga foofu la ñuy réunir ñi nga xam ne dañoo feebar. Donc d'abord il faut ñu protéger prestataires yi, ñu leen di jàppale, di leen désinfecter ñoom seen bopp, ñi mën a dindi seen yére yi di ko summi bu ba ñoom seen bopp duñ am virus bi. Dañ daan traiter aussi environnement bu centre de traitement yi, déchets yi nga xam ne moo fay génne yi tamit ñu traité ko, mettre en ordre ba véritablement du doon benn occasion pour que virus bi mën see jaar dem ci keneen koo xam ne amul feebar. Donc loolu ay liggéey la woon. Bi ñu demee nag ba nga xam ne gis na ne nag li ñuy tuddee transmission communautaire, nga xam ne nit ki du xam fan la ko feebar bi jógee, dañu xam ne nag kon virus bi tas na tasaay boo xam ne nii li baax mooy ñun ci suñu mission nga xam ne mooy lépp luy opération de désinfection dañ ko war a gën a renforcer. Moom ngeen gis ñu daan def ci dëkk yi, di ko di jaar ci mber yi di ko def, waaye surtout nag di cibler lu mel ne marché yi wala barab yi nga xam ne nii ay nit dañ fay dajaloo. Su ko defee virus bi dana wàññi ko wàññi ko boo xam ne nii dana participer ci wàññi transmission communautaire boobu nga xam ne ñu ngi ko tàmbali woon gis ci ba léegi ñu ngi gis ne mi ngi continuer di am. Donc léegi bi deuxième vague bi ñëwaatee tamit dañoo fabuwaat, ndax gis ne deuxième vague bi dafa xaw a coïncider un peu ak ubbi tépp jàngu bi nga xam ne xale yi dañoo jëlaat mooy transport yi. Te ñu gis ne transport yi quand même gis nañu ne de mesures yi ñu ci waroon a jël dafa xaw a des, malgré que amoon na protocole boo xam ne mettre nañu ko en place ci gare routière yi ak secteur transport yi pour que ñu mën ko appliquer. Moo tax ñu suñu kilifa yi gën ñu dénkaat pour ñu cibler gare routière yi ci Sénégal yëpp nag, nga xam ne brigade yi dañ leen a engagé waat pour ñu traiter gare routière yëpp, traiter véhicules yi fa nekk, évaluer application mesures barrières yi foofu, discuter ak usagers yi nga xam ne ñoo fa nekk, pour que véritablement nit ñi kenn ku ne fabuwaat xam ne feebar bi jeexagut. Loolu liggéey la boo xam ne daanaka ñi ngi toll ci di ko jeexal, waaye bu jeexee nag dañuy attaqué waat lu mel ne marché yi, ndax marché yi defoon nañ ci liggéey bu jiitu bu am solo, àndoon ko ak mairie yi, nga xam ne demoon na ba ñu tànn ay bis yoo xam ne dañ ko jël di wut ay heure sax yu ñuy fermer marché yi. Te loolu dafa am solo, am solo goo xam ne même bu dul pandémie bi sax loolu dafa war a wéy, dafa war a continuer, parce que marché yi dafa nekk ay endroit yoo xam ne li si mën a jóge ci ay feebar kenn xamul lu mu toll, parce que lépp lu ñuy jëfandikoo ci ay ñam foofu lañ koy jënde. Mu war a nekk foo xam dafa war a set, wute am dara loo xam ne nii vraiment feebar da ci mën a jaar. Kon yooyu daal pour le moment nii ci la nekk di ci leen ñu sunu autorités yi gën a ñaax pour ñu gën ci liggéey.
Ku li wax yëpp dafa am solo, mais dafa laaj ay koppar, ndax ñu yëpp yemb na pour li ngeen bëgg rek def ko?
Waaw, ça moom je pense que képp ku xamoon service d'hygiène ak manque de moyen bi fi nekkoon ak manque matériel bi noonu, gis nga ne bi épidémie bii ñëwee, président de la République ci boppam dafa gis ne service d'hygiène rôle bi mu waroon a jouer xëy na jouer ko ndax ñàkk ay moyens. Ci la génnee véritablement suffisamment ay koppar yoo xam ne nii dañ koo def ci logistique, muy logistique bu bari boo xam ne nii ba ci sunu Sous brigade yi dans les départements am nañ ay oto yu bees yoo xam ne nii am matériel bu bees pour boo xam ni matériel dernier cri la. Loolu lépp pour que vraiment service d'hygiène mën a taxaw taxawaay bi ñu séenu ci moom ci bu fekkante ne lu mel nii am na. Loolu nag lu am solo la loo xam ne nii li ñuy wax naan pour toute chose malheur est bon. Xam naa ne dem nañ ba gis ne service d'hygiène taxawaay bi ñu ko doon séenu boobu xaw na tolof ba léegi daal wax dëgg yàlla ñëpp constaté nañu, mais sur ce plan là moom ñi ngi sant yàlla bu baax te moo nu may sax activité yi nga xam ne moom ñi ngi koy déroulé, nga xam ne fu nu phase bu nu jeexal mën a attaquer beneen phase. Moyen logistique yooyu, moyen matériel yooyu nekk na en place te véritablement permettre nañu mission yi nga xam ne moom leen ñu dénk ñu mën koo mënee comme il faut. Loolu moom constat la boo xam ne réalité la boo xam ne il faut s'en féliciter, ndax loolu gën nañu encourager ci sunu liggéey bi ñu gisee ne sunu ministre, sunu président de la république, autorité yëpp nga xam ne ci kaw taxawu nan, maire yi tamit taxawu ci wetu service d'hygiène, jàppale ko ngir ñu mën a def si liggéey bi nga xam ne liggéey bu important la, muy liggéey boo xam ni dafay dimbali nit ñi pour que feebar yi wàññiku, pour que nit ñi xam véritablement fi ñu war a teg seen tànk ba mucc ci feebar yi nga xam ne xam nañ ko ak yi nga xam ne sax xamuñu ko.
Moustapha Kane, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, di fàttali waa jiite nag brigade d'hygiène bu région bu Dakar.
Voilà, jërëjëf, man maa lay sant bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf Moustapha Kane, jërëjëf El Hadji Malick Ndiaye. Benn waxtu moo dem ba feggoog 21 minute. Ñu dem ci baamtuwaat wàllu li ñu duppee rétro ci at mi nga xam ne moo di waaj a faddu, di atum 2020, ak Khady Sène ci wàllu koom, waaye nag itam jamono yi mu jànkonteel ak mbas mi. Khady Sène.
Koom-koom gi sooxe loolu ndax mbas mi du Covid 19, lépp li nga xamante ni moo doon doxal réew mi daal di laati kaaf, lu mel ni dem bekk dikk bi, wàllu tourisme.
Du dàq ay nit, mais nag kër boo xamee ne fa nga xam ne fa la yaakaar pour jëlee fa teraangaam, pour amee fa dara, gisatoo client. Agence de voyage yi di def zéro chiffre d'affaires. Hôtel yi fi mu nekk nii, léegi la monsieur Rall di expliquer teer bi ba mu ubbee ba léegi dara.
Secteur informel, napp geek sàmm gi ba ci sax industrie bi, secteur yooyu am njeexital bu baax a baax ndax Covid bi. Ngir woyefal ko, njiitu réew mi daal di teg ab fonds bu mu duppee force Covid 19, daal di koy jagleel ci lu tollu 1000 milliards, daal di jëlit ay dogal ci wàllu fiscalité ngir rek jàppale këru liggéeykaay yi. Mu daal di janook askan wi 23 ci weeru mars.
Fonds boobu nag ak li nga xam ne situation Covid 19 indi na ko ci réew mi, toll na ci junni ay milliards. Boo koy xool budget bi, boo ko xaajee ñeent, benn xaaj bi la. 1000 milliards la ñu fas yéene mobiliser pour jàppale entreprise yi, fexe ba liggéey ñu bañ ko yàq, te kenn bañ a ñàkk liggéeyam ci ndax situation bi. Ndax xam ngeen ne lu bëri tëj na, aéroport yi tëj nañu, hôtel yi tëj nañu, restaurant yi, lu bëre bëre.
Secteur yépp daal di laatikaaf ba mu des li di wàllub numérique. Entreprise yu bëri nag daal di ciy jafandu, lépp ci seeni activité ñu koy amal ci l'internet bi, daal di teg li di télétravail. Waaye taxul rek ñu daal di mën a téye taux de croissance bi fu mu nekkoon di 6,8 %, waaye dafa rek daal di gën a wàcc, nekk ci moins 0,7 % ci at mi. Jéego yu gouvernement bi defoon yépp nag daal dina furaas, ñu daal di gaaw tekki yeneen i pexe. Lii di PAP 2A, di ab programme boo xamante ni njiitu réew mi Macky Sall moo ko daal di lancé ca Diamniadio ngir rek sukkaliwaat koom gi.
Le PAP 2A repose sur le constat suivant. La Covid-19 nous a révélé.
Mbas bi di Covid 19 dafa daal di feeñal ne ci suñu biir dëkk yi daal am na lu bëri loo xam ne dañu ko tumuranke. La sa jiitu moom mooy fexe ba di bay di dundee. Kon nag wàllu mbay, wante tamit lépp lu jublu ci wàllu defarum garab, maanaam industrie pharmaceutique, war na nekk loo xam ne daal Sénégal daf ko war a moomal boppam. Ci wàllu ceeb bi tamit war nañoo def suñu kéemtalaay kàttan ba koy bay ba war kaa mën a jëfandikoo ci biir Sénégal bi yëpp. Te ci wàll gi ni mel sax maa ngi ciy woo ñi bokk ci biir secteur privé. Nguurub Sénégal tamit dina si dugal loxoom bu baax a baax.
Ñu daal di koy adopté ci 29 ci weeru septembre. Plan boobu soxla nañ ci xaalis lu toll ci 500 milliards fii ak atum 2023, waaye koppar googule du nguur gi moo koy joxe. Ñu ngi ciy xaar loxo secteur privé bi. Bu ko defee rek ñu bañ a yokk bor bi nga xamante ne réew mi amee na ko, toll ci 9,176 milliards ci atum 2020.
Ab yaakaar daal di juddu gannaaw ab nawet bu baax. Njiitu réew mi Macky Sall def tukkib nemmeeku ca Sine Saloum, daal di kontaan loolu ci li nga xamante ni baykat yi daal di nañ koy am ren ji.
Njiitum réew yi de gis nañu nawet bi naate ci fépp fu mu jaar ci bés bu njëkk bi ci tournée bi mu jagleel région naturelle bu Sine Saloum.
Polyculture bi ma fi gis muy gerte, ngeen dugal ci ñebe, def ci aussi bisaab, mais dugub bi aussi. Loolu day yokk rendement yi, yokk aussi productivité. Productivité bu yokkee mooy koom yokk na.
Moom nag mu gis ni mbay bi mën na rek daal di dimbali Sénégal ngir croissance ba yéegaat. Mu daal di jël 20 milliards daal di koy def ci campagne jënd ko njaayam gerte gi. Njëgu kilo bi ñu daal di koy yokkoo at wi 50 dërëm, muy guléet ci Sénégal. Muy yokkute boo xamante ne taxul nag baykat yi daal di kontaan, ñoom ñi nga xamante ne jël nañ dogal di jaayee 6 dërëm wala sax lu ko ëpp.
Baykat yi nekk fii ci Njaareem ak yenn ci opérateur privé stockeur yi nga xamante ne jot nañ leen laaj, ñoom nee nañu daal li jëm ci wàllu yokk gi ñu yokk gerte gi lu ñu rafetlu la. Waaye nag baykat yi ci seen wàllu bopp nee nañu li ñuy jaay seen gerte gi ci luuma gi moo ëpp li nga xamante ne moom la nguur gi wax, ndax ñoom kilo gi duñ koy jaay 60 jàpp 60 ak dërëm.
Jeexi jaaxa daal di am ci bile campagne ba tax na nguur gi bloqué li nga xamante ni mooy exportation wu graines yi.
Gouvernement bi dafa indi beneen taxe, benn taxe pour ñi nga xam ne dañuy yóbbu gerte bi bitim réew. Maanaam gerte bu ñu xolli ba pare, kilo bi boo koy yóbbu bitim réew da ngay fay 6 dërëm.
Ba tax na COPEGA daal di ci yëkk yay kàddu.
Te li ñu jàpp ne ki ñu bloqué mooy ministre de l'Agriculture, parce que su fekkee ne douane pare na moom, li nga xam ne aussi mooy suñ support numéro un mooy phytosanitaire, certificat phytosanitaire mooy li mandarga ne gerte gi sell na, baax na pour ñu mun ko exporter. Nanguwuñu ko jox wala nanguwul ay bureau ñu initier, ñu jël ay dogal pour mun a dox ci loolu. Kon suñ jàppee ne blocage am na, moom moo ko bloqué. Dafay jiixi jaaxa wala dañuy ëllëb ëllëb, dañuy ping pong, loolu duñ ko nangu.
Ay jafe-jafe am na it, ndax ñi nga xamante ni ñooy nanguñu benn yoon nguur gi di xaatim ab déggoo ak waa Union européenne. Ñoom dañoo gis ne rek ne nguur gi dafa jaay suñu géej gi.
Accord de pêche yi daf fi nekkoon depuis 2014, yu 2019 du lu bees. Waaw, mais tey booy signé waat ay accord, xanaa li nga njëkkoon a signé war nga mën a ñëw nga leeral ne ah, man kat li ma njëkkoon a signé lii la, nii la toll, fii laa ko dugal, lii laa si def. Mais gis nañ ne signé nañ accord boobu depuis 2014, mais bi mu jeexee waxuñu ñu fan lañ ko dugal, lan lañ ci def. Est-ce que ñoom la ñu signé woon si jën jàpp nañ lu toll doon wala jàppuñu ko? Buñ ko ëppalee, ñaata moo si ëpp? Am na ay prise accessoire, ban taux la? Donc yooyu lu nit ñi waroon xam la.
Leneen loo xamante ni koom-koomu réew mi war na ci taxaw di wàllu yorum bu sell. 8 fan ci weeru décembre, ARMP daal di génne rapportu atum 2018 ak atum 2019. Gis nañ ci it ay contentieux yu bëri.
Ñaari rapport yooyu di wane rek ne ci 6052 marchés publics yi am te tollu ci 1495 milliards, jàll nen ak ay lu tollu ci 187 contentieux ci atum 2018 ak 204 contentieux ci atum 2019. Ay résultats yi wane rek ne suivi am na te gën neen bàyyi xel ci digle yi weesu.
161 milliards loolee le secteur mine, pétrole ak gaz daal di andi ci koppar ci atum 2019. Loolee rapport atum 2019 bu ITIE moo ko daal di xamle. 2021 di at boo xamante ne dañ ci relancé waat li nga xamante ni mooy koom bi, ba tax na budget wu nguur gi ñu daal di koy yokku. Ñu ngi ko voté nag ci Assemblée nationale lu toll si 4589 milliards. Ba tax na taux de croissance bi ñu ngi koy xaarandi ci 5,2 %.
Soo gisee effectivement, comme ni nga ko waxee, recettes yi 3226 milliards, dépenses yi nekk 3969,9 milliards. Effectivement mu am déficit. Déficit boobu, comme ni nga ko waxee, muy 5 % yi, muy 749 milliards 43 milliards 900 millions. Si seen autorisation parlementaire da ngeen ñu autorisé maanaam ñu dem bi pour un montant important quand même qui est de 1363 milliards 220 millions de francs CFA.
Waaye ak ñaareelu vague mbas mi, ndax Sénégal dina rek moytu lu ñu duppee récession? Li ci kanam raw li gët.
Jërëjëf Assane Thioune, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon déglu. 30 minute daanaka moo feggu ci benn waxtu. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.